Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi docteur Papa Amadou Ndiaye, di koo xamante ne dañuy liggéey ci ak jigéen ñi si mbirumu social, maanaam solidarité ak ni ñuy dimbalante ak nan la ñuy jigéen ñi nan la ñuy jëm ba nga xamante ne dañu mënal seen koom. Wata jotaayu tey li ko indi mooy li ko sabab mooy dafa fekk ci wàccaayu màggal bi, at bu ne groupement yi nga xam ne dañuy jokkoo ci ñun ñëpp dañuy def lu ñuy wax coopérative solidarité, maanaam dañuy boole seen alal ñu liggéey pour que ku ci nekk la nga xam ne soxla nga ko ci màggal gi nga yombalal la ko mu yegg ci yow, nga ci weer yi di ñëw ci teeyu bakken ci ndànk-ndànk nga fay ko, te kenn nga xamante ne doo ci mën a gaañ sa bopp. Ku ci nekk mën a la rafetal sa màggal, naatal ko te doo gaañ sa bopp. Loolu moo tax année bu ne, chaque, defe naa bii mooy quatrième ou cinquième année, chaque année dañuy organiser jigéen ñi, liggéey ak grossiste yi, faciliter jigéen ñi accès ci, maanaam ñu jot ci li nga xamante ne la ñu soxla ci seen màggal, muy soble di yeneen ak yeneen ak ay boisson ak yeneen ak ndox ak yeneen ak yeneen yoo xamante diwlin ak yeneen yi ñu soxla, ñu yombalal leen ko ba ñu yegsi ci ñoom. Ñoom it ñu su lii weesoo ñoom ñu mën ko fayaat ci tey ji bakken, ba pare tamit am ci loo xamante ne day des ci seen gafaka pour li nga xam ne dañ koy mën a liggéeyee. Ci looloo tax tey bés bi tey muy tey mooy bésu lancement bu ñu war a joxe mbir mi. Lancement boobu ñu war a joxe mbir mi nii moom moo ñu indi, moo sabab suñu taxawaay tey. Waaw, ñun li ñu ci jublu yëpp moom mooy ni ñuy def ba dimbali jigéen ñi. Yàlla dafa def léegi mu def 20 at ak lu teg ñun ñu ngi fii Touba di fi liggéey. Man may gynécologue di liggéey fii ci soo ko xoolee ñun ñooy njëkk gynécologue boo xam ne moo nekk Touba fii, balaa boobu hôpital sax amagul gynécologue. Ñun tam Yàlla def ñun tam ñooy clinique bu njëkk ubbeeku fii tey jii mooy clinique ñaari étage. Yàlla def kon ya sëñ Saliou ñaanaloon ñu, ñun ñu ne nit ki tam su fekkee da nga am teraanga fenn da ngay seet nooy def ba ñooñu nga xam ne da nga séqal noo leen di jàppale. Ci loolu la ñuy dox. Ñu gis ne que boobu ñu ngi liggéey Thiès ci yeneen i anam, ñu gis ne mais su fekkee loolu ñu ngi koy def Thiès, te man Yàlla def na man Thiès ak Touba mooy sama ñaari keno, benn bi mooy Thiès, benn mooy Touba. Xel nanguwul may dimbali jigéenu Thiès yi fàtte jigéenu Touba. Ci noonu la ñu doxalee, ma woo ñaar ñoo xamante ne ñi ngi woon Thiès doon ma fa doon jàppale ci même façon liggéey bi. Ma ne leen damaa bëgg ngeen bàyyi ñëw laxasaayu ñëw liggéey si. Yàlla yombalal ma ko ndax dafa fekk ñoom ñu nekkoon ay taalibe, ñoom it ñu daal di ne ma loo ñu woo ci sëñ Touba ñun kenn duñu ci jiitu, moo mbir moo indi lii. Kii mooy El Hadj mi toog ak Bousso Seck mi nekk fii sama ginnaaw. Noonu la ñu bàyyee laxasaayu ñëw. Du dërëm nag bu ñu leen fay, du lenn lu ñu leen jox, lu dul bëgg jàppale sëñ Touba ak jigéen Touba. Looloo leen indi ci lii ñu ciy dox, amuñu ci guddi amuñu ci bëccëg, ba Yàlla defal leen ci macha Allah lii muy ndam yoo xamante ne ndax tey jii lim bi ñuy yor ci ay groupement jigéen su ñoom suñ ko jotee dinañ leen ko leeralal, mais lim bi macha Allah bés bu ne dafay yokk. Jigéen ñi nga xamante ne bu njëkk ba mësuñoo gis li gën a tuuti ci koom boo xam ne ñoom ñoo ko moom lu dul lu ñu leen di yónnee wala bés, tey jii dinañ dem ba nga xamante ne suñuy toj seeni kees dinañ am ay 5 millions, ñii di am ay 7 millions, ñii di am ay 8 millions, muy loo xamante ne kenn mësu ko ci ñoom xalaat wala gis sa xaalis bu ni mel jege la. Kon loolu lépp di ay jéego yoo xam ne dañ ko teg, muy jéego yoo xam ne dañ ci yokk tamit solidarité, muy dimbalante. Dimbalante boobu tamit dafay dem ba nga xamante ne dimbalante seen biir, koo xam ne am nga problème loo xam ne kenn su doon daaw wala beneen di nga gis dooy dem ci kër jàmbur di ko leb wala yooyu muy indi la coow ñu xamal la te duñ la fajal. Léegi ñoom luy seeni problème ñoom dinañ ko mën a fajal seen bopp. Yemuñ ci seen solidarité seen biir, mais solidarité bi dafa dem ba nga xam ne dafa dem ci laal askan wi. Soo gisee ci mbiru Covid bi nga xam ne mooy mbas mi nga xam ne moo fi ne, amul lu ñu deful ci ay eau de javel, ci ay saabu, parce que ñun yooyu dañ leen ci defal ay formation.
Parce que lii nga gis ni du loolu rek lañ yem, dañu yem tam ci ay formation, former leen ci defar saabu, defar eau de javel, te boobu Yàlla xam na ne xalaatuñu woon sax ne bés mbas dina am. Ñu defal leen ci, moo taxit ba mbas bi amee ñu ne nag tombé indi ay gaaf, kon jóg leen li nga xam ne dañ leen ko jàngaloon ngeen delloo ko askan wi. Ci loolu la ñu defaree ay saabu, defar ay eau de javel, di yóbbu ko ci daara yi, yóbbu ko ci ñi nga xam ne ñooy néew di ci doole yi, ñoom it seen bopp ñu jël ko di ko jëfandikoo ci seeni kër. Loolu mu nga xamante ne tamit muy lu am solo. Te tamit dañoo gis ne ci biir mbas bi dañoo woo tamit, parce que Yàlla dafa def ñu bare ci groupement yi ñi koy jiiteeg yu bare ci ñoom ay bàjjanu gox la. Xam nga yooyu yëpp Yàlla moo ko tombeloo, ñu bare ci ñoom ay bàjjanu gox la. Tey jii bàjjanu gox yi nekk Touba yu bare ñu ngi ci suñu groupement yi lañ bokk. Ñooñu tamit di waxtaan ak jigéen ñi ci biir groupement yi, di leen yee ci li nga xamante ne la ñuy wax mesure barrière yi ñuy war a moytoo fàggandikoo ba nga xamante ne feebar bi du law. Loolu muy macha Allah lu ay liggéey bu yaatu boo xam ne ñu ngi leen ci gërëm, di leen sant, di leen tamit ñaax tamit toujours ñu gën cee continuer ndax mbir mi jógee gu fi. Loolu moom mooy li ñu gën a tax a jóg, mooy nu ñuy def ba boole jigéen ñi ba ñu am koom, mënal seen bopp. Ndax ku mënal jigéen su mënalee boppam genn wàllu kër gi, lu ëpp genn wàllu kër gi sax dox na. Ndaxte tey jigéen li mu yor yépp balaa mu koy def feneen këram la koy jëkk a def, ndaxte su yeewoo moom mooy jàkkaarloo xale yi. Xam nga yow ku góor su la neexee mën nga xëy daal di dem balaa ngaa gee dellu si guddi wala yooyu, mais ki yeewu jàkkaarloo xale yi kooku mënul te yor dara ba pare bañ leen ko jox, kooku xel nangu ko. Moom moo tax ñun ñu gis ne que te ñoom ñoo gën a ñàkk ci askan wi te ñoo gën a soxla am, ndaxte ñoom li ñu am mooy delluwaat ci kër gi. Ci ñun looloo tax ñu organiser leen ci lii. Am na ay projet yu bare, tey jii dafa gàtt waxtaan bi mënuñ koo yaatal, mais am nañoo ak ñoom yeneen i projet yu gën a yaatu. Am na ay formation yoo xam ne def nañ ko, soo leen diggoon ci biir am na fi dañ fay defar ay cere, dañ fiy defar ay yeneen ak sànqal ak yeneen ak yeneen ak yeneen yoo xam ne café yu bare bare ñi nga xam ne formé nañ leen ci, jàngal nañ leen ci. Mais yooyu yëpp ñoom ñu koy tey di ko delluwaat seen fa ñu nekk di ko liggéeyee di ci am. Fii tamit ñeneen ñi nga xam ne dañu jege fii, ñoom dañuy ñëw ba fii defar ko fi daal di dem yóbbu dem di ko jaayaat. Yooyu yëpp yu ñu leen di yombalale muy plateforme bu xam ne fii plateforme la boo xamante ne leen koy yaatal. Loolu yëpp pour yombalal jigéen ñi seen liggéey, ñoom it ëllëg ñu boole seeni doole pour yokk seeni koom. Ñun loolu moom moo la ñu am, parce que seen ndam rek mooy sunu bos. Lii secret bi moom mooy jàmbaaru ñi ñu àndal. Jigéen ñi nga gis nii du dërëm boo xam ne dañ leen ko jox, muy présidente bi, muy ñii nga xamante ne ñoom ñooy, du dërëm, parce que pas-pas day tax nit gëm la. Su ñëwee gis ne que yow li ngay def yow laajoo dërëmam, daf leen di jaaxal sax. Soxla woo li nga yor, li nga yor yaa ko moom. Ñun li ñu yor ci li ñu am as tuut dañ leen ciy dimbali. Loolu su ci nit yàggee tuuti ci njëlbeen gi, parce que mi ngi def jéegi mu def 5 at ci njëlbeen bi, nit ñi dañ doon wax ñii am na lu ne seen ginnaaw, am na lu ñu bëgg. Waaye soo bëggee dem demaat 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 te laaju la dara, su yàggee nga ne kon am na leneen. Loolu moo commencé dalal seen xel, ndaxte ci njëlbeen ci lu leer man waxuñu ma ko, waaye leer na ma ne am nañ ne defoon ne am na lu ma soxla ci ñoom, waaye Yàlla leer na ne tey jii leer na leen ne man li ma soxla ci ñoom rek mooy seen yokkute, ñoom ñu yokk. Waaw, mais xam nga loolu tamit ku dem élection demaat élection demaat élection te laaju ñu leen seen benn carte, kon xanaa kon su fekkoon dañuy politique këñ élection yi jàll yëpp nañ leen woo daal di leen communiquer ak ñoom, mobiliser wu ñu leen, woowu ñu leen ci dara. Xam nga lu ñu leen woo ci ñu yokk xam seen bopp, moytu li nga xamante ne da leen di gaañ, yàq gi ngi ñuy yàq ci cérémonie yi nga xamante ne familiale yi, moom yenn ngénte yeeg yooyu, ñu seet nuñ koy def ba wàññi ko ba nga xamante ne ñoom dinañu gën a mën a am lu ñu denc pour mën a yor seeni kër yi. Ñun ci loolu la te ji bàjjenu gox yi ñu àndal, macha Allah, ñoom ñu ngi ci jàppale bu baax a baax a baax, parce que tamit sotti ceeg def ci la, parce que loolu ñoom ci seen liggéey la bokk. Waaye ñoom it tey jii gis na ne ñun tamit loolu lii ñuy def ni regrouper femmes yi fa lay yombal ñoom seen communication. Waaw, Mbàkke tamit ña nga fay, macha Allah, parce que Mbàkke tamit am nañ fa ay antenne, ñoom ña nga fay liggéey. Département bi aussi macha Allah, suñu paree peut-être diggante Bousso ak Soxna ya Fadje dinañ leen ko gën a yaatalal, mais ñun amuñu benn limite pour dimbali nit ñi. Lin suñu limite rek Xam nga mooy lan la ñu mënul. Mais ñun lu ñu mënul sax dañ koy jéem, ndax liñ ñi askan wi jaral weesu na loolu lépp. Mooy ci li nga xam ne ci la ñu nekk ni, muy guddi muy bëccëg. Di ci ñaanal nag, di ñaan sëñ Touba mu gën ñu cee ñaanal. Sëñ Muntaxa, yàlla na ko Yàlla fi may wér te mu yàgg fi, mu gën ñu cee ñaanal. Xam na ne nag lii ñuy def moom la ñuy jàppale, ndaxte moom dafa bëri yërmande ci askan wi. Yërmande boobu mu am ci askan wi, ñu nit ñoom la ñu amee ci askan wi, di ko jéem a jàppale. Lépp ñu koy teg rek ci jàppale askan wi, ci jub, ci jub, ci tegu ci yoon. Foo déggee loo xamante ne jubul wala teguwul ci yoon, kooku ñun bokkuñ ci. Ñun daal jubal, góorgóorlu moom la ñuy def, waaw.